Salaam sama gars yi, ziar naa leen, dal leen ak jàmm fii seen chaîne. Comme ni ñu koy defee rek saa su ne, bu dara xewee dañuy ñëw partager ko ak yéen. Gis nañu récemment sortie bi nga xam ne ki nga xam ne mooy Bouba Ndour def na ko, doon attaqué kooku la nga xam ne mooy Abdou Karim Xrum Xax, ginnaaw manifestation bi nga xam ne defoon nañ ko. Mais daf ci wax lu ama am solo te dama bëgg ñu ànd dem déglu ko, dem déglu jàngat bu am am solo bi nga xam ne kooku li nga xam ne mooy Bouba Ndour def na ko. Souvent nag day jàdd yoon, wax naka su dul noonu, mais parfois dina gis ay dëgg day génn ci ay kàddoom. Gars yi, nañu àndandoo dem déglu boobu la vidéo, ngi dellu soir si li nga xam ne mooy suñu jàngat. Dee leen wéy di abonné, di partage suñu vidéo comme ni ngeen koy defee saa su ne. Ñu àndandoo déglu boobu la vidéo te ñëw.
Bouba.
Waaw, di wax que dégg naa li gars yi wax. Man Karim, su ma koy xool dama naan li anglais, expression bi anglais bi di wax naan "Put your money where your mouth is." Maanaam mën nga bëri wax, mais bu ñu la nee li ngay wax teg fa xaalis, est-ce que di nga ko fa teg? Karim, bu nga koy seedeel, dama koy seedeel ni dafa teg liberté. Am nga fàtte xaju fi. Te wax fa dëgg Yàlla, dem kaso yombul de. Wax nga xam ne tey jii nii doo fanaan sa kër, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, loolu yombul. Te bu ko booy seedeel nit ki rek, da nga naan bu ko jaralee loolu. Boobu ba tey man dama doon toog benn moment ne mais Karim mii ak mais Karim fit bi mu am. Maak yow.
Oui, c'est ça.
Parfaitement. Et puis dañu yàgg toog di kii, donc dafa nekk ci benn constance boo xam ne pour man loolu moo ëpp solo ci nit. Gis nga ñun ñii nekk ci émission yi di wax 11 at, 11 ans, xam nga lan moo tax émission bi di continuer pour ñenn ñi? Constance. Looy def nga jaamu ci Yàlla, looy wax nga seet ci Yàlla te Yàlla tax. Mën nit mën na bañ a d'accord yow, mais ku la dégg, ku la xam-xam ne yow sa li ngay wax ni da nga ko da nga sa aqulaay taala nga koy waxee, li ngay def ni sa aqulaay taala nga koy defee. On sait jamais, musuñu toog man ak moom. Par personne interposée malal. Saa yu dem ma ne ko seetal ma kii. Donc te dafa am benn moment boo xam ne ñoom dañu summi seen dàllu à équidistance, dem ci partisanerie, parce que loolu la affaire bi laajoon. Dafa am benn moment dañu dindi seen casquette sax bokk fenn parce que loolu la affaire bi laajoon. Te loolu kenn mënu ko fàtte. Moom laay wax ni nit bu demee kaso tëdd fa ay weeri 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 weer, benn yoon, mais ay yooni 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 yoon, bu continuer di wax, effectivement da nga ko war a déglu. Et am na lu may saluer mooy, je sais pas comment il fait, mais il a mis un peu de bissap dans son eau.
Un peu d'eau.
Dans ah.
Un peu d'eau dans son
Dans son bissap, voilà. Tu as mis un peu d'eau dans ton bissap. Ba peut-être que tu as un peu dilué kii bi ba nga xam ne. Pour non, xadar bi mooy que nekk ci biti di wax. Non, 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 du loolu.
Kurus bi la.
Non, non, je pense que expérience am na lu muy jëriñ. Nekk ci biti di continuer di wax. Te li ñu naan there is a thin line between love and hate. Di nga mbëggeel ak haine. Benn frontière bi, benn fil bu ndaw la. Xam nga li ma la bëgg a wax. Donc da ngay dem ba benn moment da ngay xam fi nga war a yem ba nga xam ne par xanaa muy accident, mais di nga seet ba nga xam ne on a besoin de toi dehors que ngay nekk ci biti. Parce que boo nekkee 6 mois, li nga waroon wax yëpp yenn nit ñoo la koy waxal. Taxaw di ñu seetaan jàkkaarloo rek, di nuyu suñu waa ñi daan toog fii tout le temps, Badara Gadiaga. Saa yu ñu toogee fii rek, mooy li may wax, amam day plané fii, parce que nag ay nit rek lañu. Ay nit kese lañu. Ay doomu nit yu baax lañu, dëkk fii, nekk ak ay nit, séq ak ñoom teraanga, di toog ak ñoom, di demlante ak ñoom, di dëkkal.
Manifestants yi delloo nañ ko njukkal bu baax.
Voilà. Donc mais donc bu dara dalee nit bu la jege, à chaque fois soo rombee nii wala nga jaar corniche di romb fële, sa xel bi dafay kii. Démb rek maa ngi ciy woo Malal di ko wax, Yàlla na ko Yàlla génne foofu.
Amiin.
Loolu dafa am solo. Mais lu may donc may saluer loolu ci Karim, di ko wax que ni fenn laa xamul d'accord ak moom. Je sais que jéggalu bi, ñu bëri yaa ngi leen di jéggalu, c'est bien, mais pour man jéggalu bi sax, bu ma doon xel, da nga koy def ci suuf, parce que conscience bi dafa war a wax que ni moment tey bi nga war a wax nit ki dëgg, da nga ko koy wax. Ëllëg da nga ko naan moment tey ba ma lay wax loolu, du ma la jéggalu. Parce que tout ce qu'on dit, on doit dire ça objectivement ba ëllëg, quelle que soit la circonstance. Du man bugguma di baalu nit yi àq trop. Dama bëgg moment tey bi lu mu tàng tàng.
Boo juumee nangu ko.
Non, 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 attends, dama ne lu mu tàng tàng tàng, quand on reste dans l'objectivité, ah, dafay tax demee doo am regret de ci li nga waxoon. Dafa am solo. Bu sottante xalaat rek la daal. Pour man loolu dafa am solo parce que c'est important. Maintenant boo xoolee ñu ne nañu libérer détenus politiques yi, nañu def la différence entre ñi nga xam ne mbirum luubal lañ leen toppee, pas jàppee, pas tëjee, Mais toppee ñu def la différence entre ñi nga xam ne reddition des comptes, loolu dañ si ñëw après, ak ñi nga xam ne dañ ni jàpp ni détenu politique la. Parce que pour man, détenu politique yi bëriwuñu. Mais est-ce que duñ ñaar?
Kan ak kan?
Badara Gadiaga ak Abdou Nguer, fu mu nekk nii.
Non, pour yow.
Non, dama ne fu mu nekk nii. Actuellement. Non, boo leen bu ma fàttee, ngeen wax ma. Ngeen xalaat, parce que lu may laaj nii, c'est important. Dama ne quand je dis bëriwuñu, dafa am fu ma bëgg a dem. De li ma xam bokk, am na ñu fi nekkoon, li ñu doon conjugué il y a un mois et demi, mooy Moustapha Diakhaté, mooy kii nu mu tudd, Bachir Fofana. Ñooñu xam nga génn nañ, ñu bëri génn nañ. Dama ne boo ko doon xayma ci sénégalais lambda bi. Man du may xalaat, may wax aussi, damay xalaat gars yi. Ñaar lañu. Ñaar yi, boo taxawee ci ku nekk ci sa bos, mooy que bu doon sax ni dañ leen doon toppee dara, force bi ñu leen teg dafa disproportionné par rapport ak liñ leen waroon toppee bu doon dañ leen di topp. Flagrant délit ak instruction bokkul. Nit mën nga jàpp ni dañ la tooñ, ñu convoqué Bouba Ndour ak Malal ak Karim, bu yoon yi yaakaaree que ni da nga wax dara loo xam ne ñu convoqué la, c'est pas un problème. Ñu yaakaar da nga tooñ, ñu juger le flagrant délit bi nga def, nga wax ko ci télé, àddina bi di seetaan, à la limite ñu tëj la ne temps def nañ la un mois, 3 mois avec sursis, def nañ la 3 mois ferme, ñu xam ko. Mais boo jëlee nit bi nga yóbbu ko instruction, mu yeewu chaque jour, xamul ëllëgam, xamul subaam. Boo jàppee ni da nga ko tooñ sax, daf la tooñ sax, tooñ ñaar di foofu lay commencer. Parce que c'est quoi l'explication bu ñu waxee lay dëgg te Yàlla tax? Abdou Nguer dama ko mës a gis, du ma dégluwuma ko sax. De temps en temps ngay daj ci benn affaire, mais boo seetee ni ñu ko jàppee nii un peu après, boo nekkee sénégalais lambda, da nga naan waa d'accord, kii jàpp nañ ko, mais pour être nan nga mën a jàppee doomu jàmbur, fàtte ko fa ak nu tàngaay bi? Bu boobaa boo yaakaar ni dañ la tooñ sax, tooñ ñaar di lañ, parce que lu nit ki di xalaat, quelque bord que nga bëgg a bokk, na nga si wax sa aqulaay taala, nga teg affaire bi si balance bi, nga ne est-ce que kii jàpp nga ni Abdou Nguer mi dafa tooñ? Waaw, d'accord, mais pourquoi jugé wuñ ko ba léegi? Pourquoi Badara Gadiaga ñu def ko instruction, ñoom ñu def ko instruction? Te boo ko seetee, par exemple, dañ doon génn di wax ci médias yi, mais il y a 50 millions de personnes qui passent toute leur journée, toute leur vie à parler du régime, à défendre le régime, ñu bëri.
À insulter.
Non, waxuma sax insulter, waxuma sax insulter. Dama ne am na ñoo xam ne toute la journée lu def luy protéger ak luy embellir ak luy def propagande régime bi fi nekk rek la ñuy def, ñu nangul leen ko. Mais bu amee ñaar ñoo xam ne dañ leen jàpp, mu am envergure bi, nga xam ne ñaar ñooñu am na par exemple lu ñuy représenter. Honnêtement, boo xoolee ba xool, mooy que c'est deux personnes qui ont dérangé. Maintenant mën nga bañ a d'accord ak lu ñu wax, wala Karim bañ a d'accord, ku nekk ak li nga wax yaa koy assumer sa bopp. Mais est-ce que boo dindee ñaar ñooñu, ah, marche bi boo maytul sax ñii dinañ ne nañ waxtaan ci suuf bañ a def marche. Mais ces deux personnes là dañ leen téye, yóbbu leen instruction, te man jàpp naa ni instruction boobu ñu leen yóbbu, ah, boo jàppee ni dañ la tooñ sax, tooñ ñar di la, nga bàyyi leen foofu, nit ñi toog, ñun ñu toog gisuñu ko, mbokkam yi toog gis, nit ñi toog seen kër yi di xool ne ah, kii de liñ ko teg. Am na ñoo xam ne peut-être que jour émission bi mën nañ jàpp ni diw dafa tooñ. Mën am na koo xam ne mën na toog seen Badara Gadiaga, mu ne Badara Gadiaga li mu wax d'accord ma si. Tey jii mu toog ba yàgg ne waaw, mais kii liñ ko teg ak par rapport ak lu mu wax du dëgg, du yoon. Nan waxante dëgg. Donc foofu la problème bi nekk. Te pour man, marche yu mel nii dañu yàgg toog ci émission bi, parce que 11 ans yàgg naa. Bëri na fi ñoom Yewwi Askan Wi. Maa ngi fàttaliku ak ñu bëri ñoo xam ne seen manifestation yu njëkk yi, buñ ko defee fii, bu ñu tegee fii, ñi nga xam ne sax ñoom dañ leen contrôle, dañ naan ah, yéen seen manifestation nga xam ne amul sax 200 personnes. Malal ñaata yoon nga fi ñëw ñu ne leen affaire bi tojul. Muy def nii di màgg. Nga koy xeeb. Chaque fois mu yokk 1000 personnes, 2000 personnes, 3000 personnes, dem ba moment bi ngay réaliser que nekk na fekk mu trop tard. Parce que tout simplement da nga ko yàgg banaliser. Te boo banaliser, le plus ngay dem, le plus ces gens là ñu resté ci kaso bi, le plus de sympathie ñu koy am ci nit yi. À la limite nit Day nekk ci kaso bi sax, fekk yaa ngi koy liggéeyal tax te xamuloo ko.
Oui, c'est-à-dire tu fabriques.
Yaa ngi def nit ci kaso bi, fekk yaa ngi koy liggéeyal, parce que kuy wax dëgg rek te Yàlla tax, bu toogee mu seetlu, ah, dina ne ah, vraiment lii du dëgg, du yoon. Te kaso bi Sénégal, kaso yi dafa metti. Donc le problème bu ñuy gën a wax mooy que ces deux personnes là, ah, parce que à 90 % de ce que je man ressens, ñoom la ñoo tax ñuy gën a wax. Te ñoom ñaar ñëpp jugé wuñu leen, dañ leen yóbbu instruction. Te bëri na ñoo xam ne ñi ngi ci biir Pastef ñoo xam ne d'accord ñu ci loolu. Mais duñ ko wax ci kaw. Man nag aaya yi moom aaya ma ci Badara moom moo mën a aaya ak ñoom Karim ak yooyu, mais non, dëgg rek te Yàlla taxa. Lan mooy aaya bi? Mooy lan? Am na boo xam ne Voilà, bu murad, waaw, boobu.
Xaq wala kaanu. Waaw.
Boobu lu ma neex.
Xadis la, xadis la, xadis la, waaw.
Kon nu mu tudd nga ne?
Xulil xaq wala kaanu murad.
Voilà, boobu noonu.
Waaw, waxal dëgg doo xadis la.
Waaw, te donte dañ lay rey.
Lu Waaw.
Moom laa lay wax nii. Donc xalaatal dëgg, nga àtte dëgg donte dañ lay rey, parce que am na lu muy demee rek opinion bi.
Mais yow, est-ce que am nga ay deux, yow sa matal, yow est-ce que matal mën nga ay 10 saar?
Mais Malal, xam nga nag man, xam nga man mooy sama.
Non, mais est-ce que
Mais xam nga lan mooy sama différence ak nit ñi? Non, xam nga, déedéet, xam nga lan mooy sama différence nit yi? Bon, sama kii, sama man làquma. Def prétendre ma. Du ma imam, du ma xutbu samaan.
Mais guerrier nga.
Waaw, non, ma ne donc nekkuma fi di wane. Bëri na fi ñoo xam dañuy ñëw dóoral la fi ay aaya te ay triant yu mag lañ.
Di ñoddi.
Wala ay dóorkat yu mag.
Ñoo ko déggandoo, gis ngeen jàngat bu am solo bi nga xam ne kii di Bouba Ndour def na ko. Moom Bouba Ndour, boo leen bàyyee xel, parfois day jàdd yoon, day wax ay wax yoo xam ne boo ko dégloo, yow mi sa bopp da nga naan kii dafa far, dafa far. Mais bon, on peut pas dire ça tout le temps ci moom, ndax souvent gis nañ benn constance bi nga xam ne da koy am ci ay propos am. Waaye gis ngeen bu muy laaj kooku la nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye, baalu bi nga xam ne mu ngi koy baalu nit ñi, parce que tey jii boo nit ki boo nekkee ci dara da nga koy gëm. Donc doo nekk ci dara, xam nga, tey jii nga xas nit ki, wax ko lu ne, après nga jóg nga ne non, Ousmane Sonko moo ma nax, xam nga, moo ma doon gëm loolu xam ne nekkul lu am, affaire yooyu noonu si magum jëm. En fait yow déjà yow yaa ngi da nga yablu sa bopp quoi, yaa ngi xas sa bopp, yaa ngi wax naka su dul noonu. Donc loolu yaakaar naa ni moom dina si bàyyi xel bu baax kaddu yooyu nga xam ne kii di Bouba Ndour yëkkati na ko di ko wax. Boo dégloo moom Bouba Ndour si ay kaddu mu ngi ko koy wax, souvent da ngay gis Sénégal ay nit dañuy jël li nga xam ne mooy mbubbu activiste bi nga xam ne moom la ñu sol teg ko nele di dugg ci li nga xam ne mooy politique bi, di xeexal wala di jàppale nit. Donc loolu day mel ni yow li nga doon xeex gëmoo ko en fait. Donc foog naa gars yi war nañ mën a bàyyi xel bu baax ci loolu, bu ñu bëggee ndaw ñu roy leen ci li nga xam ne moom la ñuy def. Yooyu ay jàngat la yu am solo yi nga xam ne ah Bouba Ndour, lu ñu ñàkk-ñàkk ànd ak moom, war nañ ko mën a nangul quoi. Parfois day attaqué ñi nga xam ne mooy opposition bi. Gis ngeen manifestation bi nga xam ne aussi gars yi ñu ngi ko doon ñu def nañ ko, moom mu ngi si doon indi ay jàngat di wax que ni li ñuy bàyyi bàyyal nii mooy dem tey ji ba nekk loo xam ne, xam nga, day nekk lu kii. Mais bon, loolu yëpp ay détails la. Foog naa sénégalais yi nii nelawuñu te xam nañ bu baax. Xam nga tey jii, xam nga, politique bi ñëpp la intéressé. Xam nga bu njëkk bi politique intéressé wul jeunesse bi quoi, mais léegi boo xoolee ndaw ñi rek ñoo yor politique bi, langue politique bi ndaw ñi rek ñoo ko yor. Donc war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax. Moom Bouba Ndour, jàngat boobu am na solo. Bon, ñu ngi koy rafetlu. Parfois mu déconné, mais parfois mu wax ay wax yoo xam ne, xam nga, da ngay comprendre, da nga xam ne lii kii lu muy wax nii, xam nga, lu jaar yoon la quoi. Abdou Karim Gueye moom, bon, ndaanaan la, mais parfois day jàdd yoon sa waay. Loolu moom war na ci mën a bàyyi xel bu baax ni da ngay constant, da ngay gëm dara nekk si, même bu dee dañ si ndax da nga ciy nekk. Voilà, maa ngi doon gis aussi muy wax ci kaaw ñoon Badara Gadiaga, expliquer détails yooyu. Xam nga, c'est des choses yoo xam ne ni nga nit ki boo toogee ci plateau. Man jour boobu, man je me rappelle bien, jour boobu ba bu Badara di yëkkati kàddu yooyu, donte fële la commencé ci Amadou Ba moo commencé wax wax yi, je sais pas, du ma si jaaraat, kàddu yi mooy loolu, mais ku ko déglu da ngay rus. Donc ay mag, ay kilifa, bu ñu toogee ci plateau ñëpp di leen déglu, war nañ mën a bàyyi xel bu baax li nga xam ne moom la ñuy wax. Ay ndaw ñooy ni seetaan, ay mag ñooy ni seetaan. Donc dañuy waddu kàddu gi, xam nga, nu mu gën a rafetee, gën a baax. Gars yi, dama leen di bàyyi ngeen joxe li nga xam ne mooy seen jàngat ci commentaire yi, nan ngeen gisee actuellement langue politique bi, xam nga, détails yooyu noonu ñu yaatal si. Jaa ngeen jëf, ñu jox di daje ba noonu suñu beneen vidéo. Da leen woy daa abonné, di partage suñu vidéo, ndax mooy tax liggéey bi di gën a jëm kanam.